أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع ملته بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi jàkkaarloo ñun ci seen site Al Azhar Touba.com, seen mbokk Mouhamadou Mourtada Abdoul Baqi Massamba moo del si waat di leen nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Di am yéene yeesalaat jotaay yi baaxoo seq ak yéen di ci leeral téereb Sëriñ Tuuba radiyallaahu anhu bi mu taalif tudde ko Tazawudu Shubaan. Ñu ngi woon ak yéen ci dog bi nga xam ne da ciy wax jëm ci noddu ak liqaam. Ñu war a tàmbale jotaay tey bi ci fii sëriñ bi radiyallaahu anhu di waxe ne wa jawazu daganal nañ adana ama nodd gumba, wa kadhalika ni taaddudul muazzinina limuk way nodd yi oxisa jëlees na ko mu nekk lu dagan jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na man xam nga ba muy wax aatee noddu tuddaloon na def ne ak daganal du gaaral noddu ba tey loolu moo sax, waaye noddukat yi ban noddukat mu foofu la ak dagan di amee wala ak ñàkk dagan. Waaye jëmmi noddu moom ci jàkka moom dagan du ci am, moom daganal du ci am. Waaye jëmmi nag kii nodd nag kan lay doon, ndax gumba lay doon wala ku mel nii, foofu la melokaan yi muy am, foofu la ak dagan di am ak ñàkk dagan. Moo tax mu ne la gumba nekkul sikk soo xam ne dana tax yil la ji tax ñuy noddu dàqu bañ koy teree noddu. Ndax xam nga noddu buñ liñ ci soxla mooy dégg gi lañ ci soxla, dégg gu maanaam kàddu gu yaatu gu sori gi, te loolu gumba mën na koo am. Loolu tax noddu gumba maanaam sañ naa noddu, maanaam buñ ne baatub dagan fi liñ ci bëgg wax mooy sañ naa noddu. Waaw, amma jàkka ja muy noddi nag moom sopp nañ fa noddu, kooku lu sax la moom. Waaye jëmmi gumba gi noddu ak ku dul gumba noddu foofu la dagan di amee. Waaye jëmmi jàkka ji nga xam ne fa lay nodde moom kooku duñ la wax ne dagan jàkka ji dagan na noddu dagan na foofu la daganut, waaye dañuy wax ne sopp nañ ko fa benn wala mu nekk lu war comme nañ ko jànge ci ginnaaw. Waaye jëmmi kii nodd nag foofu la dagan di amee ak ñàkk dagan. Kon noddu gumba dagan na ndax liñ soxla mooy dégg gi te mën na ko. Waaw, niki noonu tam ñiy nodd nekk ñu bari dagan na. Waaw, ñiy noddu nekk ñu bari, bu kenn mën naa noddu nodd mën nañoo noddandoo benn yoon, nga xam ne kii day taxaw fee di noddu, kii taxaw fee di nodd, kee taxaw fee di nodd, kële taxaw fee di noddu ci benn waxtu. Waaw, ñu ngi ko gën a bëggee nag ci waxtu yaatu yi, dégg nga, kooku dagan na. Wajawasu daganal nañ aydan pare taratubuhum seenu toftaloo, taratubuhum seenu toftaloo illaa li maghribin lu dul ngir timis faqat dongu indahum fa ñoom. Ñu toftaloo min xamsatin tàmbale ci juróom ne asratin ba ci 10 fi zuhri ci tisbaar, wa fil isha ak ci gee, wa subhi ak ci suba, dina nukri ci lul ak pakk, maanaam ci lul ak weddi. Dafa wax ne ñu toftaloo bu kii noddee ba noppi jox moroom mu noddu, kooku tam dagan na. Waaw, ba mu des ci timis, timis moom waxtoom dafa gàtt, looloo tax noddandoo gi dagan na ci, waaye toftaloo gi daganut, ndax buñ toftaloo kon waxtu wi day dem. Waaw, kon ñu toftaloo ku nodd jox sa moroom dagan na, dagan na mu tàmbalee ci benn ba ci juróom. Waaw, mën naa tàmbalee ci juróom sax ba ci 10, bu dee ci tisbaar la ak ci gee la ak ci suba la. Waaw, mu ne wala asru takkusaan jawaza daganal na la ngir moom al anjaabu tànneef ya jiman ñett li haa in ba ci 10. Qaalahu wax na ko alxataabu, sëriñ ba ñëwooy alxataab, nee na takkusaan moom boroom xam-xam yi tànneef yi jëfe seen xam-xam nee nañ dagan na ñetti kat nodd ci ba ci juróomi kat, loolu lépp dagan na ci takkusaan. Wa saaxibul madxali, borom téere ba ñuy wooyee madxal, zakara tudd na li zuhri ñeel tisbaar jawaaza asharatin daganu 10 li 15 ba ci 15. Wa qaala mu te wax na fil asri ci takkusaan wa fil isha ak ci gee mina salaasati daganu lu tàmbalee ci ñett li xarfil ha ba ci arafu ha, maanaam juróom. Nee na moom borom madaxal, téere bi ñooy madaxal, nee na 10 noddukat ba ci 15 noddukat.
Dagan na ñu def ko ci tisbaar, nga xam dañuy toftaloo ko nodd jox sa morom, ndax waxtu dafa yaatu. Takkusaan moom nee na tàmbale ci ñett ba ci juróom dagan na ci ku nodd jox sa morom. Wasabu suba min dagan na ñu nodd min sudusil axiir, tàmbale ci sudusam bu njëkk moom guddi gi, maanaam xaaj juróom-benn la mu njëkk bu mujj bi moom guddi gi, li matla'il fajri ba ci fenkook fajar, alal mashhur ca lañ siiwal. Maanaam julli suba dagan na noddukat yi toftaloo tàmbali ci buñ demee ba guddi gi des, buñ ko xaaj juróom-benn xaaj, buñ demee ba benn xaaj mujj bi des ci, dagan na noddukat yi di toftaloo di noddu ba keroog fajar di fenk, ku nodd jox sa moroom. Wajawasu daganal nañ jamaa al muazzinina dajalek way nodd ya fi maghribin ci timis wa ghayriha ak ci ludul moom timis yaqinan ci góoru, bi sharti an yakuna ci sartu mu nekk kullu waahidin képp kenn minum ci ñoom ala adanihi cig noddam lil waahid ñeel kenn. Dafa wax ne timis tarattub daganu ci, mooy ku nodd jox sa moroom loolu daganu ci, waaye ñu booloo di noddandoo loolu moom dagan na ci timis, dagan na ci lu timis, yépp la dagan ci lu wóor a wóor. Moom bu dee ci timis ak ci lu timis sax yépp fa ci yam, day am ab sart. Sart bi tax ay noddandoo dagan moom ci timis la ak ci lu sart mooy bii mu la wax, mooy kenn ku ne day nodd noddu boppam, dañuy bañ ñuy àndandoo di yëkkateendoo di daaneelandoo. Waaw, fekkee ne kenn ku ne daal day ber noddu boobu nga xam ne duñ yëkkateendoo duñ daaneelandoo, kenn ku ne da ngay beru di nodd sa bopp. Bu ko defee nag ñu dajaloo noonu di nodd, nga xam ne kenn du xaar ba kenn noppi ngay doog a tàmbali, waaye dañuy tàmbalee noo te bañ a tolloole seeni kàddu, nga xam ne kenn ku ne sa noddu bopp ngay toppatoo. Su boobaa ci sartu boobu lay dagane ñu def ko ci timis ak ci lu dul timis. Nee na wa sunnatul, xam nga fi ñu ngi fi tudd baatub dagan la ma la waxoon, jublu ñoo wax ne jëmmi nodd gi, waaye kii nodd ak na muy nodde foofu la baatub dagan di ñëw, waaye jëmmi nodd gi moom ci jàkka moom duñ ci tudd baatub dagan. Kon loolu day jar ak seetantal la gu jar bàyyi xel. Wa sunnatul azani, nee na sunnas noddu nag fii ma ca la nga xam ne xad mada daawi yoon li maghribi ñeel timis, azanu waahidin mooy noddu kenn, ridan di luñ gërëm wala ridan ci ngërëm. Nee na li nga xam ne daal jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoon la woo xam ne moom yonente bi yàlla da ko cee jaar la woon, mu daan ci jaar ci wàllu noddu ci timis. Nee na mooy genn nodd, genn nodd mooy li nga xam ne daal jamono yonente bi moo amoon ci timis. Ginnaaw bi nag laneen am na loo xam ne mën nañ ñoo àtte ne dagan na, waaye du nekk loo xam ne dañ koy tuddee sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wa sunnatul azani wa qawlu man waxi ki nga xam ne azana nodd na min baadil azan ginnaaw nodd nga, xadarat teew na al asalaat julli gi, nee loolu bidaatun tuhaanu ak fent la goo xam ne des na ko doyadal, maanaam luñ fent. Bidaa mooy luñ fent, luñ sos, loo xam ne dafa amul, dañ koo amal ginnaaw bu fi yonent bi jógee te amul woon ba noppi nag buñ ko nattee ci li yonent bi daan def du dëppoog moom, maanaam sariya nangu ko daal, nga xam ne buñ ko nattee ci nattukaayu sariya yi du nekk luñ nangu. Loolu la ñuy woowee bidaa. Waaye nit mën naa sos dara nag ba noppi ñu natt ko ci nattukaayu sariya yi mu nekk luñ nangu, su boobaa dañ koy wooye bidaa xasana, dañ koy wooye mooy luñ sos loo xam ne lu rafet la. Kon dañ fi profité di leeral loolu yonent bi ne bépp bidaa rek ak réer la, te gépp réer ci sawara lay yóbbu borom. Yonent bi jubluwu ci bidaa bi maanaam mutlaqan mooy luñ sos déedéet, waaye bidaa boo xam ne tu xaalifu sunna la bëgg a wax, mooy loo xam ne dañ ko sos ba noppi mu wowteeg yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dàqonteeg moom ci ay jubluwaay ak ci defin ak ci lépp. Boobaa lañ koy woowee bidaa boo xam ne day tax boroom dugg sawara. Kon bayit woowu sëriñ bi nee na ki nodd ba noppi nodd ba àggal daal naan xadarati salaat, moom nodd na ba noppi wëlbatiku naan xadarati salaatu, julli jot na, julli gi jot na, julli teew na. Kooku nee na loolu dëppoowut ak li yonent bi daan def sallallahu alayhi wa sallam, te lu ñàkk solo la tam. Ginnaaw yow jëmmi nodd gi rek day tegtale ne julli teew na, kon wëlbatikuwaat nodd ba noppi naan julli gi jot na, jëratu ko. Kon daan wax ay laxwun la daal, mooy wax joo xam ne amul njariñ. Nee na war na xaw tere nañ xawlahu ak waxam min ba'di ci ginnaaw moom nodd gi asbaha, mooy xadarat ba tey rek, mooy julli gi mujj na jot.
Asbax xam nga xëy na lay firi, waaye arab day wax asbax jublu ci mujj na jot. Maanaam ku ma ne asbaxtu mutaalliman mooy léegi ab jàngalekat la, jàng kuy jàng la, mujj naa di kuy jàng. Asbaxati salaatu maanaam, wala asbaxal waxtu maanaam waxtu wi léegi mujj na jot, dégg, wala julli gi mujj na jot. Noonu loolu aw wala muy wax naan baadiru ahla salaati, gaawantu leen yéen waa julli gi, ne loolu lépp naxaw tere nañ ko. Muy wax naan julli gi mujj na jot, wala mu naan ee waaye yéen ñiy julli, yéen waa julli gi, yéen jullikat yi gaawtu leen. Nee na loolu yëpp moom bu noddee ba noppi di ko wax, loolu lañ ko tere. Kon yi ay ahkaam la mooy ay àtte yoo xam ne dañoo aju ci nodd, mu di ko tuddaale. Nee na wa lax nu yàq fil azani ci nodd baxyun ak tooñ la, waxtinaate ak jalgati la, dégg, wala nga ne ak mbewte la, mbewte mooy ak tooñ, waxtinaate ak jalgati la. Is ngir nee na maanaam di nodd di yàq nodd gi, di yàq baati nodd gi, nee na loolu tooñ la te jalgati la, mooy jéggi dayo la. Nee na is ngir min shuruti man bokk na ci sarti koo xam ne yu azin day noddu, wala nga ne is ngir badaa feeñ na min shuruti man yu azin bokk ci sarti koo xam ne day noddu, an kaana mu nekk saaliman dee ji mucc minal alxaan ci ay yàq, wa aarifan ak di aji xam bil waqt ci waxtu wi, za itqaan di borom xereñe baati arab yi ak ni muy joxe baat yi. Wa an yakun ak mu nekk musliman di jullit, wa aqilan ak di ko xellu, wa baaligan ak di ko jot gàpp mu kàllaf, wa zakaran ak di góor, wa aadilan ak di aji maandu. Day junj foofu loo xam ne dañ koy tere ci noddu, di la leeral ne lu jar moytandiku la, mooy di noddu di yàq baati noddu yi, di ko defe noo xam ne dëppoowut ak sunna. Ndax loolu nee na day dàqonteeg sart yi tax nit ki sañ a nodd, nit ki amee sañ-sañu nodd. Ndax bokk na ci sart yooyu nit ki mucc ci yàq, waaw, ci ay yàq, maanaam làmmiñam nekk làmmiñ mucc ay boo xam ne buy wax day set, day leer te du ci yàq dara. Mu nekk tam bokk na sart yi nga xam ne tam muy tuddaale foofu yeneen sart nag yoo xam ne bokk nañ sart yi tax nit ki sañ a nodd. Mu nekk xam waxtu wi nga xam ne du jekki-jekki nodd te waxtu wi jotut, wala muy bàyyi ba waxtu wi weesu muy doog a nodd. Ba tam na muy ko xereñe li muy def muy jëmmi nodd gi, ak mu nekk jullit tam nekk ku am ku mat, ku am xel, koo xam ne day xellu, di xalaat xalaatin wu wér, di xam li nit ñi war a xam seen xel, di nekk ko jot gàpp mu kàllaf, maanaam am 18 at wala màndargay mu kàllaf feeñ ti moom. Mu nekk tam góor goo xam ne gu maandu la, maanaam koo xam ne du toggoo lu yoon araamal te di ko tey. Su ma topp tarattubul muazzinina toftaloog way noddi xayrul moo gën min ijtimaahim ci seenu dajaloo yaqinan ci góolu. Nee na li wóor daal nga xam ne luñ wóolu nañ ak wéram mooy nodd ci wàllu dajaloog noddukat yi, la ca gën mooy ñu toftaloo, moo gën ñu dajaloo ñoom ñëpp ku ne di wax. Waaw, nga xam ne kenn du xam looy dégg, li ngay dégg doo ko mën ràññee. Xam nga bu ñëpp maasaloo di wax te kenn àndut ak sa morom te ànd gi dañ koy tere, boobaa kenn du xam li muy niru. Moo tax suñ bëggee kon yëgle gu bari gi, nodd gi gën a am njëriñ, la gën mooy ñu toftaloo, mooy bu kii noddee keneen noddu. Loolu nag xam nga duñ ko mën ci timis, waaye ci lu dul julli timis mën nañ ko ci. Nee na ina lazina nag ki nga xam ne ñi nga xam ne léegi nag mu ñëw ci noddukat yi nga xam ne ñoom lañ siiwal ne ñoo daan noddal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na inna lazina nag ñi nga xam ne azanu noddaloon nañ lil Mustafa, noddoon nañ lil Mustafa ñeel kuñ tànn ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sala yàlla na xéewal ali ci moom rabbuna sunu borom wa sharaf te yàlla na ko teddal. Nee na ñi noddaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na ko yàlla doon lay xéewal te dool ko teddal. Nee na ñooñu alayhim dana wax seenu lim, waaye bala leen a tudd daf leen di ñaanal, ndax foo tudde nit ku yàlla teral da ngay def luy wane ne yow nangu nga teraanga jooju, te loolu bokk na ci nga ñaanal ko. Moo tax mu ne alayhim yàlla nekk ci ñoom ridwaanu rabbihim, ngërëmul seen borom, maan boole seen maa kulli saxaaba ànd ak mbooleem àndandooy, maanaam àndoo yonent bi mooy ñi àndoon ak moom ci lislaam te faatu ca gëm googee ak ci lislaam joojee mooy saxaaba yi. Wa man ak koo xam ne tataba topp na, mooy koo xam ne ñëw na ci ginnaaw bi topp saxaaba yi. Ñuy profité di waxaale bokk na tam ci li yoon santaane, boo tuddee koo xam ne suñu borom da ko rëbb, dafa wàcc ci moom alkandeem, nga tudd luy wane ne Loolu nangu nga ko mooy, mais boo tuddee Iblis nga ne laanahu llahu. Kon loolu dañ koy tuddaale ci profité ko tuddaale ko ci liñ waxoon léegi ci boo tuddee ku baax. Nee na kon ñu noddaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam suñ juróom lañ, ñooñ ñooy Ziyaad, xam suñ juróom lañ, Ziyaadun ka ci jëkk mooy Ziyaad, wa Bilaalun ak Bilaal, Omar ak Omar, Saadun ak Saad, kazaaka nekk noonu Awsun Aws. Ñooñu ñooy muazzinu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Nee ma baax na alxuur way xar kanam yi. Kon loolu mooy ñu daan noddal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na awalu man ahdasa, ku njëkk ci koo xam ne ahdasa sosoon na al ijtimaa dajaloo fii ci moom noddu, Xishaamun mooy Xisaam, baada an yutaa ginnaaw bees ko toppee, baada an yutaa ginnaaw bees ko toppee. Wajaala mu tàmbali allasin ñi nga xam ne wajaala nag léeg-léeg day firi def, waaye fu ñu ko indee teg ci baat boo xam ne dafa tàmbale ci yaa wala mu tàmbale ci taa, maanaam teg ci fi'l mudaari, li ñuy wax fi'l mudaari ci naaxu, bu boobaa du firi def waaye tàmbali lay firi, loolu mooy ci takk. Bu ñu nee wajaala yafalu wala wajaala yaakul wala wajaala yaqraw, kooku tàmbali lay firi, kooku moo ci takk. Wajaala mu tàmbali allasin ñi nga xam ne kaanu yu azzinuun, ba tey fi'l maadi bi mën na cee doon comme ni mu ci amee ab takk ni fi'l mudaari. Wa ja'ala lazina kaanu yusbituun, xam nga jaala bi fii ne nii li ànd ak moom yu azzinuuna yu jamaat moo ànd ak moom, kaanu yusbituuna bi mi ngi ànd ak allazina. Mu ne wa ja'ala lazina mu tàmbali ñi nga xam ne kaanu yusbituuna taratuban dañoo nekkoon di saxal toftaloo, ñooñu ñu tàmbali nag yu azzinuuna jamaatan di noddu ci di mbooloo, di noddu ci di mbooloo. Nee na Hisaam moom moo njëkk a tàmbali ijtimaa, mooy ñu bari dajal di noddandoo. Bi mu ko defee nag ñi nga xam ne dañ daan def ku nodd jox sa moroom, ñooñu daan di koy fekk ci loolu di noddandoo. Waa duum seenu lim waxta xilaafati Hicham, waxtu xilaaf ak Hicham, maanaam waxtu yi nga xam ne Hicham moo nekkoon xalifa bi, nee na salaasatun ñett lañ xalafahum, ñooñu wuutaloon na leen, ñett lañ ñoo xam ne wuutal na bàyyi na leen ginnaaw xalf xayrul anaam ki gën ci mbindeef yi. Nee na jamono ji nga xam ne Hicham moo nekk xalifa bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi daan noddu ñett lañ woon, ñooñu nag ñooñu yonent bi la leen bàyyi woon. Ñett ñooñu nag wa azanu noddaloon nañ lil xulafaa xayra Ali, ñett ñooñu ñëpp noddal nañ xalifa xulafaa yonent yi, ñeent xalifa yonent yi muy Abu Bakrin, Omar, Usman, Ali, waaye Ali rek lañ ci noddalul. Waaw, wasiida doolees na nag baadoo ci ginnaawam kasirun lu bari yéen jëlee loolu dana wuññeeku. Nee na ginnaawam nag moom Hicham am na noddukat yu bare bari yuñ ci dolli. Kon mën nañoo taxawal foofu jataay bi, di ñaan Yàlla mu defal dégg ak topp ak tawfiq ak taysir, te nangul ñu suñuy jëf ak suñuy wax ak suñuy pas-pas, defal ñu saadatu daare ni. Amin ya rabbal.